Xuzayfa ibnul Yamaan mooy kan, naka la duggee ci lislaam? Moom nag histoire am dafa am lu yéeme lu ci am ba noppi daw yaram lool. Xuzayfa ci ansaar yi la bokk, ba noppi pàppam di waa Màkka. Lu indi loolu ak nu loolu demee? Xuzayfa pàppam mu ngi tuddoon Xisl wala nga ne Xusayl Ibnu Jaabir, nekkoon ca Màkka. Amoon nag jéye bu mu fa defoon tax ñu àtte woon ci moom war koo rey. Loolu tax mu daw dem Medina, àggale foofu dundam. Waaye ba mu demee Medina it, ci waa giiru Bani Abdu Ashhal la dal, maanaam ci waa Yamaniya. Loolu taxoon ñu ko doon woowee al Yamani. Ba tax boo déggee Xuzayfa, liñ ci teg rek mooy ibnul Yamaan, waaye papa mu ngi tuddoon Xusayl Ibnu Jaabir. Foofu la nekk ba ñu may ko fa soxna su tudd Rababa, bokk ci giiru Bani Abdu Ashhal, di way juru Xuzayfa. Kon loolu moo yóbbu papa Xuzayfa ca Medina. Ginnaaw ga nag Xuzayfa ak way juram yépp mujjee nañ tuub dugg ci lislaam. Ba jamonoy xare Badar sax waajoon nañ ngir dem ci xare bi, yéefari gàllankoor leen ci yoon bi, dajeek ñoom, laaj leen foo leen jëm, ñu daal di nëbb, daal di ne Medina lañ jëm. Ñu ne daa mel ni ci Muhammad ngeen jëm, ñu ne noonu Medina lañ jëm. Ci noonu ñu ne leen kon wéy leen wutali Medina te buñ leen gis ci xare bi. Loolu moo tax Xuzayfa fekkeewul xare Badar. Waaye ginnaaw ga nag dem nañ ci yenente bi, yenente bi ñu wax ko mbir mi ni mu demee. Yenente bi ak mën a sàmm kóllëre ak sàmm kàddu tax mu ne leen dellu leen Medina, suñu borom dinañu dimbali, fexe leen ba kóllëre ngeen fasante ñoom bu leen ko fecc. Lii moo waral Xuzayfa ak papam daal di dellu Medina, fekkee wuñu xare Badar. Waaye xare Uhud nag fekkee nañ ko. Xare Uhud tamit ci lañu rey papam, te papam jullit ñi ñoo ko rey. Loolu ci gën a yéeme te gën a daw yaram. Ndeysaan keroog xare Uhud ba xare bi tàngee ba jullit ñi di war a delluwaat di wane ginnaaw, am na xadis bu ñëw seen seytaan moo leen ne dellu leen, am na ñu ñëw seen ginnaaw. Ci noonu ba ñu tourné ci la ñuy yem ci papay Xuzayfa nga xam ne mooy Yamaan, ñu daal di koy tiim ak ay jaasi di ko dóor. Xuzayfa daal di yuuxu sama papa, sama papa, sama papa, laataa ñu koy xàmmee ba di teggi seen jaasi yi, fekk mu ñàkk bakkanam. Muy mbir mu daw yaram lool. Tax bañ delloo Medina, Yonent bi yëkkati ndàmpaay lu bari teg ko ci loxoom. Ndeysaan waaye Xuzayfa daal di jëlaat lépp saraxaat ko jullit ñi, ne leen may na leen ko. Loolu nag tax Yonent bi fonk ko lool, mbëggeelam yokku ci moom. Xuzayfa it bëri na ay ngëneel, bokk na ci ngëneelam bu gën a ràññeeku, gën cee siiw, mooy moom la ñuy woowee saahibu sirr rasulillah, maanaam moom moo nekkoon agent wu secret Yonent bi. Bëri na mbir yoo xam ne mbir yu nëbbu la, mbir yoo xam ne ñu ko xam bëriwut wala kenn xamu ko, Xuzayfa moo ko xamoon. Lu ci mel ni turu naafiq yi, naafiq bu ne xamoon na turu ndeyam, turu baayam, xam ko mooy kan. Xuzayfa nag xam bi mu xamoon turu naafiq yi taxoon na Seydina Omar bu nit musaana faatu, bu Xuzayfa ñëwul du ko jullee, ndax day xam ne kii naafiq la, moo tax Xuzayfa ñëwul. Moo tax daana laajte ndax Xuzayfa ñëw na, buñ ko ne ñëwul du jullee kooku. Taxoon na it Seydina Omar di ko laaj saa su ne ndax ci naafiq yi laa bokk. Ba benn bés nag mu ne ko bokkoo ci. Ci la ne nag ginnaaw yow du ma tuddati kenn, maanaam du ma taskee kenn naan ko ci naafiq nga bokk wala bokkoo ci, ndax kat loolu secret la woon, amul woon droit di ko wax. Moo tax benn bés Omar laaj na ko ci liggéeykatam yi ne ko diw ndax ci naafiq yi la bokk. Xuzayfa xam nañ pour ci naafiq yi la bokk, waaye dafa ne rek xaw ma. Waaye dañoo jékki rek gis Omar folli waajur ñoom ndax jëf yi xeebu yum def woon, mu xam ne kii ci naafiq yi la bokkoon. Xuzayfa waaye ba tey waxu ko dara. Xuzayfa it bépp fitna bu war a am, fitna yi nga xam ne ñëwagul, yu ci baree baree bari Xuzayfa xamoon na ko, ndax yu baree baree bari moom la ko Yonent bi daan wax. Moo tax daan na wax ni nit ñi dañ daan laaj Yonent bi lu baax, man ma koy laaj safaan. Ñu ne ko lu waral lool? Mu ne ngir ragal balaa ma ci tàbbi ma mun a xam ne ma koy moytoo. Bokk na ci ay ngëneelam keroog ci xare Xandak wala nga ne xaswatu Ahzab, ba yéeféer yi ak juif yi defee ay coalition yu baree baree bari daal di songu ci Yonent bi. Guddi gu mujj ci xare bi nga xam ne dafa sedd lool, ànd ak ngelaw, jullit ñi fekk nag mu tar lool seen côté, ñoom it ñu xiif mar sonn lool. Ci la Yonent bi wax ñetti yoon kan moo may xoolali mbirum yéeféer yi, su ko defee maag moom ñooy ànd bu ëllëgee yowmal qiyaam, ñooy bokk nekk waay. Waaye tar bi mu taroon ci côté jullit ñi tax na kenn waxul. Ñu jékki-jékki Yonent bi ne yow Xuzayfa, demal nga xoolal ma mbirum yéeféer yi. Xuzayfa nee na ba ma Yonent bi waxee loolu, ma xam ne tudd na sama tur, faaw ma jóg dem. Nee na waaye ba ma jógee bay dem rek yëgatuma seddaay, yëgatuma coono. Ci noonu ma dem ba dugg biir kuréelu yéeféer yi ci guddi gi. Ma yegg dégg Abu Sufyaan naan yéen waa Quraysh, képp ku dégg sama baat bi na nga waajal te dem ñibbi, te xam ne yahuuti dañuy war te war nañu, te gis ngeen mbir mi jëmul kanam. Fekk na ngelaw li ñëw, suñu borom yebal ci ñoom ngelaw, seen xayma yi commencé daanu, mbir mi commencé metti seen côté. Mu ne ku nekk Na nga laaj ki nga dendal mooy kan, te ngeen daal di wutali Màkka ñibbi. Ci noonu Xuzayfa nee na ma profitoo laaj ki ma dendal mooy kan. Nee na bu du woon yonent bi li mu wax bu ma rey kenn, kon Abu Sufyaan ci jour boobu laa koy rey. Ci noonu Xuzayfa daal di dellu ci yonent bi, yëgul coono, yëgul seddaay, yëgul dara, ñëw wax yonent bi mbir mi. Xuzayfa nag jàmbaar la woon ndeysaan. Ba mu laajee woon yonent bi ndax man ci muhaajiruun yi laay bokk wala ci ansaar yi, yonent bi ne ko tànnal fu la neex, mu ne ko ci ansaar yi laay bokk. Loolu bokk na ci li tax ñu ko doon compter ci waa ansaar. Moom nag jàmbaar la woon ndax ubbite yu baree baree bari ci jamonoy xilaafa Seydina Abubakar ak Seydina Omar yépp fekkee na ko. Lu ci mel ni Naxaawan ba ñu reyee Nu'maan, moom moo àggali xare bi. Xare Rayya tamit noonu, Omar moo ko defoon gouverneur ca Madain ci boori Bagdad. Foofu la nekkee ba sax foofu la génnee aduna. Moom nag mu ngi génn aduna ci atum 36, maanaam 36, ginnaaw ba ñu reyee Usmaan ba jaayanteeg Seydina Ali ba mu am 40 jours, ci la Xuzayfa daal di génn aduna ca Madain ci boori Bagdad. Kon kii mooy Xuzayfatul Yamaani. Xam naa liñ ci yokk rek mooy mbokk yi, saxaaba yi ñuy demandé ngir ñu ñëw ci seen histoire bari na lool. Yenn saa yi sa nga gis ci commentaire yi ku la ne laaj naa la diw ba sonn, ñëwal ci histoire am. Day fekk ni li ñuy def vidéo daanaka par semaine wala par 4 jours la ñuy dugal, ndax dañoo nekk ci institut bi jàngale ba noppi temps bi taxu koo bëri. Moo tax foo leen ñu laaj rek gis ni ñëwaguñ ci moom, bu leen yàkkamti, bu suñu borom dogalee rek dañ ñëw ci moom. Ba pare dañuy bëgg di waxtaane yeneen sujet ak yeneen mawduwaat yoo xam ne du doon histoire kese, waaye jot bi moo amul. Kon mbokk yi, ñi xamee ko noonu, lii moo nekkoon histoire Xuzayfa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.